Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi bàyyi xel seen chaîne bii di Baol TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaareen aljana. Ñi nga xamante ne ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na suñu borom génnee bën del siwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee, nee nañ leen ñun ak yéen ànd la boo xamante ni du jeex. Nee nañ leen fépp champion nekk dinañ fa dugg, génnee ko, waxtaan ak moom ci carrière am, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom la weesu. Waaye mbokk yi, laataa boobu dañuy nuyu ñi nga xamante ni ñoom lañ àndal ci liggéey bi, ñu suñu sponsor, ku ci mel ni waa Touba Kër Ñang communication chez Mamor. Nee naa la ñooy jaay téléphone yu baax yi te dëgër, ña nga ca Colobane ak fi nga xamante ni mbokk yi mooy Tëngéej. Boo demee Colobane, ña nga ca cantine numéro 348. Boo demee Tëngéej, ña nga ca jardin public ba. Nee naa la dañuy jaay en gros, di jaay demi gros, di jaay lépp luy accessoire jëm ci téléphone, en même temps di réparer ay téléphone. Képp ku am lu la jaaxal sa téléphone, demal seeti leen. Ku bëgg a jokkoo ak ñoom, nooy def mbokk yi? Da ngay def 78 433 80 70, 433 80 70. Waaye kenn du waa Green OK mi ci engrais bu baax bi. Nee naa la engrais boo xamante ni ku ko def sa tool mu naat, ku ko def sa tool picc du la sonal, gunóor du la sonal, te lépp li nga bëgg sa tool suñu borom dina la ko defal. Ñoom waa Green OK, ku bëgg a jokkoo ak ñoom, nee naa la da ngay def 77 182 99 80, 182 99 80. Di nga jot ndaw bu ñu naan Alpha, mu wax la ni nga xamante ni noonu la ñuy utiliser engrais bi nga def ko ci say tool. Di wax képp kuy baykat, demal seeti leen. Waaye mbokk yi, ku ne xam ne ni Dieye Production moo woote le 22 octobre fële ci arène nationale, combat bu neex, combat espoir war a dox ci diggante ñaari xale. Kan ak kan? Buñ ne Ñaabu Ndaw, ne gone Géejawaay gi, gone Medina Gounass. Kan la war a dajel? Bour Sine, bawol bawol bi, Bour Sine borom Medina, Bour Sine borom bawol. Moom lañ toogal ñu tey, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni ci leen jëm digganteem ak Ñaabu Ndaw. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan. Mbokk yi, Buur, nuyu naa la, siyaar.
Delloo ziar, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu waa Ndakaar, waa Réfane, waa Bawol, képp fu Bawol Bawol nekk maa ngi lay nuyu. Di sant sama yaay bu baax, di ko gërëm, di ñaanal sama papa. Waaw, di nuyu waa Sénégal, waa diaspora ñëpp, di leen ñaanal bu baax a baax, di ko sàkku si ñoom, di ñaan jàmm Sénégal.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Waaye du ma def lu nuyu Père Sowru Fall, le grand manager. Nee naa man su ma nekkoon mbër, moom laa jox sama licence, ndax dafa nekk manager boo xamante ni macha Allah dafa baax, te lépp lu mu la wax da koy def. Ma koy nuyu au passage, di ko béggawaat bu baax a baax moom Père Sowru. Buur, daa mel ni pare nga de.
Waaw, pare naa. Fi nga tàmbalee laay commencé, di nuyu Sewru Fall, di nuyu ñoom Abdoulaye Ndiaye ménagère yëpp, di nuyu ñoom Dieye mi teg lam ji, ñoom Badajon, sunu père Badajon, ñoom Cheikh Anta, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñoom Mbaye Diouf, ñëpp di leen nuyu, waaw.
Daa mel ni da ngay doog a jóge saal.
Waaw, damay doog a jóge saal nii. Waaw, man pare naa toujours, waaw.
Mais adversaire bi nga am, Ñaabu Ndaw, ku ko am yaakaar naa ni doo nelaw, say mbokk duñ nelaw, ndax xale bi yaakaar naa lëmb na làmb ji.
Loolu waxu gaa yi la rek, sama maa ngi nelaw ba doyal, samay mbokk a ngi nelaw. Waaw.
Tal nga nelaw, buur?
Yow yaa neex, ku dul Ñaabu Ndaw sax mënuma tee nelaw.
Mais gis nga sa adversaire voyagé na dem Maroc, ñibbisi, wàcc aéroport. Ba nga ko gisee, noo gisee sa adversaire?
Non, xooluma ko sax, loolu moom la concerné ki mbokkam, la mu def ak la mu voyagé ak la mu ñëw, ay mbokkam la concerné. Ñoom ña koy ciblé ak kontaan, ñoom la concerné, mais ñun la mu dem ak la mu ñëw yëpp, mu nekk Sénégal ak mu nekk bitim réew lañ yemale. Waaw.
Mais noo gisee forme?
Waaw, loolu laa bëgg, dama bëgg forme bi nu mu diise ak nu mu mel rek baax na. Waaw.
Mais gis nga ni instant yi Ñaabu Ndaw ñëw na, indi na poids, loolu arrangé na buur.
Waaw, yéen a gis poids bi, mais man maa ngi door a bëre ku lese bu toll ni Ñaabu Ndaw, maa ngi door a bëre lese bu toll noonu. Waaw.
Lese la ba ci yow nii ba tey.
Barke Serigne Fallou, ñi ma mos a bëreet ñëpp ñoo ko gën a luur.
Waaw.
Ñoo ko gën a lourd.
Waaw.
Mais ñu gis sa combat bu mujj sa diggante ak général Malika, mu nekk combat bu metti, combat bu yàgg, ngeen xeex am jóob joxal njaay. Tey nga war a dajeek xale boo xamante ni moom it yaakaar naa ni ku koy woo ci xeex mooy woo nga naar ci guuxum sow. Mun nañoo xaar sa digganteeg Ñaabu Ndaw comme sa digganteeg.
Ñaabu Ndaw, Ñaabu Ndaw du xeex, français la. Ñaabu Ndaw du xeex de.
Du xeex.
Waaw, day ca lappi lappi rek, di daw di cokaas pour jéem a song, mais mosut a xeex. Ñaabu Ndaw mosut a xeex di. Tafa Gueye 2000 donc bi mu xawee joxanteeg moom ku da ko fot si bot bi la dóor are. Man nag maa ngi def 15 combats, amut bu si amul xeex ak bëre. Waaw.
Mais ñëpp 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 remarqué loolu ci Bour Sine. Bour Sine combat am xeex bi lay gën a favoriser. Nga ñëw war a dajeek xale boo xamante ni day calculer. Bour, est-ce que bu ñëwee indi xeex boobu comme ni mu daan def, xale bi du ko nax?
Ñëpp si bëre laa leen daane, parce que benn nit rek laa si door mu daanu, muy Mamadi Seras. Waaw, mais ñi si des ñëpp bëre laa leen daane. Ñoom dañuy wax rek, bu dee bëre mën naa leen a jàngal bëre, dugal leen si école di leen jàngal bëre ñoom ñëpp. Waaw.
Mais xale bi day calculer.
Dag naa ko nag, mun naa ñi nga lim ñëpp dang see daanu, mais ñi ma daan mënu leen a daan de.
Ñi nga daan yow?
Waaw.
Ñaabu Ndaw mënu leen daan.
Bu fa jaaroon taq ban de. Waaw.
Kon su ma la déggee mooy ñaa yoonam dafa yomb te yow sa yoon mooy.
Yoonam dafa yomb. Ay mbër yoo xamante ni maanaam yow tey jii man c'est que lam ji ñooy favoriser TikTok beeg yooyu, xam nga ñooy jëkkee-jëkki feeñal benn booy te xam nga rek coow leeg wax jeeg yooyu, xam nga ku dikk di vidéo di publier di dugal TikTok fu ne, gars yi jël say ñetti booy ñu nekk si TikTok bi, chaque minute ñuy publier di la dugal, xam nga loolu day siiwal mbër. Waaw.
Ñaabu Ndaw loolu ko siiwal.
Voilà, merci.
Mais ku xam Ñaabu Ndaw xam ni voyage na, ñibbisi na nag, waaye yaakaar naa lam def fële la muy dajaat fi mu ne nii moo ko gën a metti, ndax ñëw na fekk si magam Lac de Guiers 2. Xam naa dañuy tàmbale war rek ca pone yaag yaa ma gën a xam.
Waaw, loolooy li leen war, parce que ku jël avance la nga war dañ koy def. Man li ma war maa ngi koy def. Waaw, parce que entraînement moo ko war, si lay xëy di si got, mooy business am. Kon loolaay li ko war, lu mu gën a diis wala nu mu tol baax na. Waaw, dañ ne maanaam medum sang lañ fa Ñaay botu tan, voilà, noonu lañ ko waxee.
Jégg na bëtu. Macha Allah.
Merci.
Ayca, mais Lac de Guiers 2 war a préparer poulain am, war koo indi stade mu jàkkaarloog yow. Loolu lan lay def ci Bour Sine?
Waa, jàpp ko daan ko rek, ñibbi si Medina, feetu dem Bawal. Waaw.
Ci kanamu Lac de Guiers.
Si kanamu Lac de Guiers.
Ak waa Waalo.
Ak ñëpp.
Mais combat bi
kuy bëggee Ñaa bu Ndaw rek, si kanamam laa lay daan, bës la maaf gigin.
Maaf gigin.
Daan la bës la, waaw.
La ilaha illa, slogan la bu bees, maaf gigin mooy daan la bës la.
Daan la bës la.
Mais waa Waalo ñoom nee nañ combat bi daf leen a ñor. Combat bu ñu mës a am ci seen carrière ci Ñaabu Ndaw, combat bi moo leen ci gën a ñor, ndax combat bi coow li dafa bari.
Ah, ñoom ñooy coow rek, waaye combat be bariwut coow de, ñoom ñooy coow. Xaw ma lu waral coow li nag. Xëj na Bour Sine mi leen jël moo dépassé seen niveau wala seen bopp boo tax ñuy mbow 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 mbow. Waaw.
Mais Bour Sine xam na dayo combat bi, fu ko combat mun a yóbbu.
Combat bi maa ngoy préparé ak samay mbokk, maa ngi def li ma war, toog noppi, dugg sama ruq lelu. Lépp lu ma war nag si combat bi, muy guddi muy bëccëg, suba ngoon, maa ngi koy def, barke yonent bi. Waaw, ñor na ma nag, waaw.
Mais xam nga fu mu la mën a yóbbu combat bi?
Fam ma mën a yóbbu weesuwul fi ma nekkoon, parce que maanaam boo daanee itam dañ naa yaa ko man. Waaw.
Loolu nga gis.
Looloo am.
Mais Bour Sine confiance bi mu àndal, jàpp ni moo mën Ñaabu Ndaw, su ñëwee benn jooy la koy def dem, est-ce que loolu wóor na?
Yow xanaa mosoo seetaan Bour Sine? Mos ngaa gis Bour Sine di bëre ñàkk confiance wala di def leen ñàkk si confiance?
Mais xale bi ngay dajeel moo garaaw, nekk xale boo xam day calculer te du maye.
Ku garaaw, man mosuma bëre ku garaawut. Waaw, saa fu ma jëlee combat dañ naa woy sama ndey.
Mais xale bi du maye.
Man damaa ñaan, xanaa kii ñaan lay may. Waaw.
Mais ñu bëri dañ ne la moo tax Buur jël Ñaabu Ndaw, la moo tax choix bi nekk Ñaabu Ndaw.
Waa TikTok beeg Snap bi rek.
TikTok a leen boole ak Snap.
Waaw.
Kese.
Kese.
Buur, loolu ndax wóor na?
Ah, man xam naa li ma war, maa ngi koy def. Waaw.
Mais Buur, est-ce que génn na voyage yi ci combat bi comme adversaire am ko defee?
Non, demoon naa Tanzanie, mais defuma fa une semaine de, parce que dama gis ne maanaam lii mooy loolu.
Tanzanie.
Tanzanie, waaw.
La moo tax defoo fa une semaine?
Parce que li ma fa gis, li ma gis Sénégal, din yi yéeg din dem entraîner ji, dem salle yu baax la ñuy entraîner fii, immeuble Kébé lañ nekk. Di fay xaalis bu bëri. Waaw, joroy moniteur yu baax. Comme ña nekk États-Unis ni ñuy entraîner, noonu la ñuy entraîner fii. Waaw.
Loolu nga dem gis ni
Ay grand champion dama fay dajeeg ñoom ñuy entraîner, mbër yu mag yoo xamante ni fa la ñuy paree seen combat. Kon ñun faale wuñu ku dem États-Unis wala ku dem Espagne wala ku nekk Sénégal lañ yemale.
Macha Allah.
Merci. Non, Ñaa bu Ndaw ak keneen ak keneen, lam boo si xesee dugg amul pression, amul pression, parce que pression bi boo ko tegee yaa koy teg sa bopp. Lépp loo jël da nga koy teg fii rek, xam ne maanaam bañ see dugge benn pression, parce que aduna dara yombul, mais da nga koy jële xel mu sel, mais loo jële den da lay gaañ. Man dama teglewut ay victoire, maa ko ëpp victoire fuuf.
Yaa ëpp Ñaa bu Ndaw victoire.
Fuuf. Waaw, loolu ñun dañu ko bëgg a daan mu continuer yoonam, mais bëgguñu ko, ñaanuñu ko Yàlla lii, mais ñun dañu ko bëgg a daan kon mu continuer yoonam moo xam.
Mais daan Ñaa bu Ndaw, est-ce que dina yomb? Xale bu soxla, xale bu soxla daan naqaree jëflanteel de.
Mais man maa ko gën a soxla fuuf Ñaa bu Ndaw, magante wuñu 2 at ba ngeen naa xale xale. Ñun ñaar c'est la même catégorie. Ñun ñëpp année 80 bi, ay année 80 bi, Ñaa bu Ndaw judduwul 2000.
Mais man li ma jaaxal mooy ay combat am da daan génn dem Gambie wala nekk fii Sénégal, mais bii mu jaral ko mu dem ba Maroc.
Maroc ak Gambie ak Sénégal ak Nouakchott gi yëpp benn la, c'est Afrique. Waaw.
Yow daal Tanzanie nga laal def fa une semaine xam ni.
C'est Afrique.
Macha Allah.
Fépp Sénégal la.
Mais buur ñu waxtaan ci làmb, ñu jub combat boo xamante ni combat coow la, combat bu bëri coow lool, war a dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Mënuñoo face to face fii ci Sénégal, gars yi programme face to face yóbbu ko Gambie. Ñu ne woon samedi bi dañuy def soirée, xëy dimanche def sunu face to face, waaye loolu yëpp mujjut a antu ndax coow lu bari diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Coow li noo ko dundee?
Non, Modou Lo ak Ama Baldé dama mal placé pour wax si, parce que sama ñaari adversaire lañu. Aw ma leen lu may wax si ñoom. Boo may laaj, laaj ma si Tapha Tine wala Mbaye Guy gi wala Kewel wala Bébé Jenin, ñoom Serigne Ndiaye de ñii daal mën na maa wax si ñoom.
Mais en tant que lutteur, ñaari mbër yooyu daje, coow li bari ci, ban message ngay lancé supporters yi nga xamante ne ñooy supporter Ama, ñi supporter Modou Lo, pour tension bi mën a wàcc?
Ah, ñu dar rek yaru, xam ne maanaam ay adversaire lañu, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Waaw, mais pas kenn ku ne di xeex wala di xiiroo wala di ŋaayoo, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Nan joxante cër, dem bëre ji, ku Yàlla may ndam ñu xam ne Yàlla may na la ndam, waaw.
Combat boobu gisoo ci ku nekk favori?
Non, nee naa la loolu du ma si wax, samay adversaire lañu. Waaw.
Sa mag ma nga fa woon, Tapha Tine, moom it doon jàkkaarloog Eumeu Sène. Ngeen am combat boo xamante ni yaakaar naa ni jour boobu sax ñaar ngeen fa am, ndax Mbaye Guy gi war na fa jàkkaarloog Marley, Tapha Tine war fa jàkkaarloog Eumeu Sène. Ngeen am fa ñaari bis. Nan ngeen koy waajee ak nan nga gisee seen adversaire keroog Gambie?
Waa, di ñaanal Mbaye Guy gi ndam, Kewel ndam, Tapha Tine ndam, loolu laay ñaan. Te ñoom nag ñuy pare, kenn ku ne xam nga li nga war, ñu ngi pare pare, di leen ñaanal ndam lu rëy kese, waaw.
Mais Tapha Tine, est-ce que mës na am adversaire mel ni Eumeu Sène?
Ah, Tapha Tine lam dara waratu ko see jaaxal, parce que yàgg na si, xam na victoire, xam na défaite, xam na li muy saf. Lam dara dara waratu ko see jaaxal. Eumeu Sène du Thiès, ay adversaire bu am mel ni Eumeu Sène ak bu gën a soxor Eumeu Sène ak yooyu yëpp du Thiès, waaw.
Mais Eumeu Sène fan yi dañ ko gis mu jëlaat entraînement yi au sérieux, gis nañ ko mu delluwaat moom it ca pëna yaak ca marto ya. Tapha Tine dafa mel ni am na problème.
Tapha Tine a ko gën a pare fuuf, gën ko coriace fuuf, bokkul. Waaw.
Mais Eumeu Sène bu soxla, est-ce que neex naa téye?
Ah, Eumeu Sène bu soxlaa Tapha Tine la na ko war.
Ñaari mbëri soxla, mais Eumeu Sène bu soxla bañ na ko ba danaan.
Bàyyi leen waxu kii soxlawul.
Bërekat bu di ñëw, mbër
Mbër ak bërekat yooyu yëpp ay soob la. Bu arbitre wotee dal yi dinañu xam ndax bërekat ak mbër ak yooyu yëpp, yooyu waxu gaa yi la rek. Waaw, fii lam ji ku weet toog sa neeg di nga xam ki la mën fuuf. Waaw.
Mais gars yi bu ne Tapha Tine sens bi xeex rek la ci am, mais bu dee bëre bu ñu jàppantee moom du am dara.
Lam ja sax du jeexee si xeex, bëre la ko Tapha Tine di daane.
Nga yaakaar ko?
Loolaa am. Waaw.
Eumeu Sène du ñeexu ñebe de.
Waaye ñeexu ñebe ak ñeexu pataas lañ yemale nga naa lan. Ñun fii mu ne nii xamewuñu mbooy ak joor de. Waaw.
Gone ak géejawaay gi moom nee na moom mbay guy gi benn jooy la koy def marle.
Loolu waxi dof la rek. Loolu bu ko waxee daa toog di lekk lu neex rek. Waaw, gaa yi war ko. Xam nga gaa yi moom dañuy jëy nit des fois. Waaw, loolu.
Mbay du Thiès de moom it.
Ah, loolu mbay dina si tontu. Waaw.
Ayca. Kewel Albouri.
Kewel, Alboury nee na mus lekk na yàpp bu ne, mais mus ta lekk yàpp Kewel. Te bu jour ba moom daa fas yéene defal Kewel.
Dégg nga li ko Kewel wax, ne na ko yàpp Kewel ca bi Kewel ku ko lekk sa biir daw. Ku sa biir di daw moom doo tal leneen, du ko lekk. Waaw.
Mais gis dernier combat Alboury yëpp dafay ñëw indil adversaire am fital ziar xeex boo xamante ni est-ce que Kewel attan na loolu?
Ah, mais Kewel loolu bu ko attanul kon day bàyyi bëre dem defi leneen. Waaw.
Kewel am na sens ci xeex.
Kewel am na sens si lépp si Alboury. Ñi xamul lam rek ñoo naa Kewel am na sens fii, amul sens fee. Kewel dafa complet, lutteur la bu complet, mën a bëre, mën a xeex. Waaw.
Ñu ne Alboury moo ko ëpp doole.
Waaw, loolu waxu gaa yi la rek. Nit balaa ngaa yab góor da ngeen koo ñamante. Waaw, parce que nit moom balaa nga koo ëpp doole da ngeen a daw ne rij wari bëre, xeex bëre, ngeen jàppante. Foofu la ñuy xamee ndax kii ëpp na doole kii. Boo ko ëppee doole jàpp ko sànni fale. Waaw.
Macha Allah.
Bi may bëreeg général Malika fii lañ taxaw naa général ak ëpp doole, dañoo xeex bëre, xeex bëre, contact mbapat ba temps bi jee. Xam nga kon maanaam nit moom du fi du balaa ngaa yab góor da ngaa dañanteeg moom.
Da ngeen a laalante.
Waaw kay.
Macha Allah.
Mais di wax ëpp doole loolu waxu média la, yéen ñi yéen a koy wax ak supporters yi, kenn ku ne nu la neex quoi. Voilà.
Presse bi waxuñu ko, mais gars yi analyser ñoo koy wax, ñoo naan diw ak diw boo leen xoolee yaa ma gën a xam. Mais tey boo amoon message boo xamante ni moom ngay lancé Niang bu Ndaw, lan nga koy wax?
Niang bu Ndaw aw ma leen lu ma koy wax, bu amee lu ñu koy wax na ko koy mbokkam wax. Man li ma war maa ngi koy def, li ma bëgg mooy daan ko bës ko maaf gigin. Sama yoon nekkut si la muy def ak la ko leneen, waxuma ko dara lu dul jàpp ko daan ko. Waaw.
Macha Allah, kàddu yi am na solo, looy tàggatoo?
Waaw, di nuyu waat waa Réfane, di ñaanal sama gaay yëpp, di ñaanal gaay yi ñoom Baye Laat, sama grand yi ñoom Serigne Diouf Bekaay, ñoom Ibra Ndour Mbaye, Mo John sama rak Ismaïla, sama gaay yëpp maa ngi leen di bëggee. Di nuyu waa Medina fii, waa Bargny, Bargny sama dëkk la. Di nuyu waa Réfane bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama gaay yi nekk si diaspora bi, ñoom Wuli de, ñoom Issa Diak Atou, di ñaanal gaay yëpp ñu nekk si jàmm, ñoom Alain sama xarit, waa diaspora bi yëpp, sama rak yi nekk foofu Italie, di leen nuyu, ñoom Ibrahima Diouf, ñoom Khadim, ñëpp maa leen di béggee. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Dégg ngeen waxtaan bi nga xamante ni sekk nañ ko ki nga xamante ni mbokk yi mooy Bour Sine. Nee naa leen làmb ji war a am le 22 octobre fële ci arène nationale, Dieye Production tëgg ko, mu war a dox ci diggante Niang bu Ndaw ak Bour Sine. Yaakaar naa ni jour boobu ci luy baax la, du am rox buy sedd. Képp kuy amateur boo fa ñëwee di nga bëgg. Ñiy félicité waat le promoteur Dieye, di ko wax fi ñu ko teg foofu la. Ñuy rafet bu baax a baax sa liggéey. Di nuyu bu baax Assane Ndiaye borom Bawol Production. Yaakaar naa nag Assane nag temps yi yaram tàng na, ndax dafa ñëw le 21 janvier indil ñu ki nga xamante ni mooy BMW ak Petit Niang. Ñu ne Assane fa lay yem, mu ne déedéet, damay jëli ji ku raar, ku ñëpp namm, nga xamante ni buñ ko gisee xel yi dem ci Yaxya Jóob Yékini, ki nga xamante ni buñ ko gisee xel yi dem ci Manga 2, ki nga xamante ni buñ ko gisee xel yi dem ci baayam Robert Diouf. Kookoy kan? Ablaye Ndiaye. Moom la jëli indi ko jox ko amateur yi. Combat bu neex war a dox ci digganteem ak Maurice bu Soumbédioune wala Maurice bu Sénégambia. Mu war a doon combat bu neex. Baol Production moom it ñu koy félicité ci loolu bu baax a baax a baax, di rafetlu liggéeyam ci làmb ji. Di nuyuwaat ñëpp, di nuyu bu baax a baax sama benn jigéen Fatou Faya, Fatou Gueye, ci dàll yu rafet yi muy xamante ni mu ngi koy jaay. Képp ku bëgg a sañse, bëgg a sol ay dàll yu rafet, demal seeti Fatou Gueye mu jaay la ci dàll yi nga sañse. Man nag temps yi moo ma yor de, moo may sañseel. Di bëggee bu baax Badou suñu père, père Pape Ngoma, borom Pikine, borom Daaru Karim image. Ñu koy nuyu bu baax a baax. Képp ku bëgg image bu leer, képp ku bëgg caméra bu leer, sa liggéey set, da ngay dem seet suñu père Pape Ngom, mu jox la ci li nga xamante ni mbokk yi mooy caméra yi nga liggéey. Di bëggee sëñ àlla borom Bambey, borom kan bi, maa ngi koy bëgg baax, di ko wax ni ñaan yi yegsi na, ñu ngi koy gis. Di bëggee ñëpp daal, di bëggee sama caméraman Badou Faye, borom Gunaas, borom Géejawaay, di ko ziaraat bu baax a baax, di rafetlu liggéeyam. Mbokk yi, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.
Ñu wax ci nu ñu war a traité suuf si. Bu dee suuf soo xamante ne mësuñ ci bay te mu mës a recevoir engrais de fond, bépp xeetu engrais de fond, damay natt ñaari bouchon wu Green OK yu yemoo 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw suuf si nga xamante ne mësuñ ci bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji.
Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da.